El Hadj moom tamit karkar gi mi ngi bëgg bëri léegi nag affaire yi, xam nga fan nga teg sa bët, lan nga gis ci sa kanamu carrière et cetera.
Waaw, loolu moom dëgg la, ndax mën naa ni ndam moom boo ko andilee sa réew ba pare ñu bëgg ci yow. Doo jóg si ñu lay woo di la remercier. Mais man fi ma teg sama bët ci football mooy fi ñuy dégg ñoom Kalidou Koulibaly. Ñu dégg ma fa, incha Allah rabbi.
Incha Allah. Mais karkar gi sax félicitations yi la, mais agent yi, club yi, foofu laa doon gën a sax waxee.
Waaw, côté boobu tamit maa ngi am ñu may contacter, mais ku ma contacter dama lay jox sama numéro président wala sama numéro papa. Nga wax ak moom. Après même boo ma message aatee tamit dootuma la faale. Parce que man aw ma lu ma war a wax ak agent, du man may décider. Bu ma waxee ak agent tamit te samay parents wala sama président d'accord si, mënu ma dem.
Dëgg la.
Donc c'est pas à moi de parler à
Yow sa liggéey mooy jouer.
Il est sous contrat.
Voilà.
Il peut pas prendre une décision. Et puis à son âge, il n'a pas encore l'âge de pouvoir signer un contrat lui-même. Du tout.
Mooy texte FIFA yi tant que amoo 18 ans.
Mooy donc loolu au moins agent yi koy def yëpp dañuy sonal seen bopp. Jaar ci clubam moo gën a yomb. Wax ak ñoom. Booy signer dara nga signer kook ñoom. Moom il ne fera qu'appliquer Diñ ko proposer.
Très bien. Alors nit ñi ñu ngi rafetlu waxtaan bi vraiment ak maturité bi mu am aussi ay images yoo xam ne dafa def le tour des réseaux sociaux, mooy sa tour nag. Voilà, tour moom wuy ji na borom, je pense mooy jàngum xasaayid yi ak taalibe gi. Xam naa loolu moom ci yar gi la, moo tax sànq sax may wax waxu maturité mais aussi éducation.
Waaw, côté xasida yi moom mën naa ni man bu ma jàngee xasida damaa war a jàng xasida, bu ma jàngu xasida damaa war a jàng xasida. Ndax fi ñu dëkk muy Nord Foire, daayira bi fa nekk, sama papa moo créé te sëñ Saliou moo ko joxoon digal. Sama yaay tamit doom la ci Serigne Mountakha, ñu koy wax Soxna Aminata Mbacke.
Macha Allah.
Donc man bu ma jàngee damaa war a jàng. Bu ma jàngulee damaa war a jàng.
Ah, kon yaa ngi jàng kon.
Maa ngi jàng.
Macha Allah.
En tout cas ñi ngi am mbégte.